Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 5 septembre 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 340. Mbokk yi, ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabax na jàkkaam pour que jullit yi di ci joxe seen waxtu yu juróom. Waaye ñu waxoon ne jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du julli rek lañ fa doon def. Ñu ne woon tey jii ci sunu audio tey bi dinañ indi, dinañ fàttali li nga xam ne jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko taxawaay ci pénc mi. Jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, université la woon, dañ fa doon jàngale. Mbokk yi, lislaam fokk ñu jàng ko pour mun ko jëfe. Jullit bi fokk mu jàng diineem pour mun ko jëfe. Lislaam dafa am ay ponk, dafa am ay ponk. Ponk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal naka lañ leen di jëfe. Soo jëlee julli nga xam ne moo jiitu ci ponk yi, nit ki du ñëw rek di julli nu ko neexee, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da leen di jullee ni ngeen di gisee ma koy defee. Ni mu ko waxee ci julli noonu la valable ci lépp, ci aj, ci génne asaka, aji Màkka, génne asaka, julli weer weeru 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 or weeru Ramadan. Bépp jaamu Yàlla boo xam ne même su dul ponk sax, même su dul ponk sax, nañ koy defee pour mu wér ci lislaam, pour que mu wér ci lislaam, pour que mu mun a am njëriñ, mooy na fekk ne ñu ngi ko defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon université la woon, yonent bi dafa doon jàngale naka la ñuy jaamoo Yàlla. Ba fi ñu toll nii mbokk yi, kon jàkka boo munti doon, dëgg la julli ci waxtu yu juróom moo ko tax a jóg, dëgg la mooy cosaanam, waaye tomb bi ñu nekk nii mooy jàkka foog njàngale am fa. Njàngale imam ya fa nekk foog ñuy jàngale, foog ñuy jàngale. Su feesoo njàngale mi ñuy def ci xutba àjjuma yi, dinañ war a jàngale Alxuraan ca jàkka ja. Dañ fa war a di fa jàngale fiq saa su nekk, war nañ fa di fa jàngale, di fa fàttali séere yonent bi saa su nekk. Bépp xeetu xam-xam islaam, képp ku ci am bëgg-bëgg pour jàng ko, soo demee ci jàkka war nga fa fekk ku la ko war a mën a jàngal. Imaam yi loolu mooy seen rôle. Su weesoo jiite nit ñi julli, seen beneen rôle ëpp am solo trop mooy njàngale. Kon mbokk yi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy ne jàkka yi enseignement islamique dafa war di am. Jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, assemblée la woon, assemblée parlement la woon. Julli yi dañ fa doon dajee di waxtaanee mbiru penc mi. Su nekkee ne am na mbir moo xam ne dafa laal penc mi, dafa laal Médine, wala muy laal lépp loo xam ne rek yitteel na jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na convoqué, dafa doon ndox Bilaal sax mu noddu, Donte newul doon sax heure julli, dana wax Bilaal mu nodd pour nit ñi xam ne woote la, am na ndaje mu am ca jàkka ji, ñu ñëw ñu waxtaanee ko. Kon parlement la woon, assemblée la woon boo xam ne dañ fa doon waxtaanee mbirum penc mi. Su nekkoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waxtaan di waxtaanee mbiru penc mi, jullit yi suñ ko defee rek solution dina am, ndaxte borom bi Allah subhanahu wa taala daf ciy dugal yërmande. Kon problème su amee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne problème su amee na ko jullit yi waxtaanee, na ko jullit yi waxtaanee, nañ def concertation. Su ko defee borom bi Allah subhanahu wa taala daf ci dugal yërmande, solution am. Kon Yonent bi su concertation waroon am, su shura waroon am, waxtaan ñoom ci seen biir, évidemment ci jàkka ja da ko doon defee. Kon jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon jouer rôle assemblée, rôle parlement. Ñu profité ci tamit fàttali ni ne Médine, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon na fa benn constitution, benn charte, maanaam ay atte ak ay tëralin yoo xam ne moom moo doon saytu, moo doon réglementé naka la ñuy dundee Médine, jullit yi ci seen biir, wante itamit jullit yi ak ñi dul jullit, ñoo xam ay chrétien lañ, rawatina nag juif yi nga xam ne ñoom ñoo ëppoon, ñoom bëri woon nañ lool, bëri woon nañ lool Médine. Kon charte Médine, constitution Médine bi tamit, ndax diw wala diw appliqué na ko, wala kuréel nang sàngam appliqué na ko, wala ngir sàngam, tribu sàngam appliqué na ko am déet, ndax teggi na charte bi am déet, am teggi na atte charte bi am déet, yooyu yëpp ci jàkka ji lañ ko doon waxtaanee pour après Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mun a indi ndogal. Ndogal du tegu toujours ci alquran ak sunnaam moom. Jamono jiyaat su amoon, laataa ñuy dem, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon oote waxtaan ca jàkka ja, ñu préparé naka la ñuy demee ci xare boobule. Kon jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ne kon quartier général la woon, quartier général la woon. Fa lañ doon préparé ay stratégie xeex su xare amee, stratégie militaire yi nga xam ne moom la Yonent bi doon teg laataa ñuy génn pour dem xare ji, ca jàkka ja lañ ko doon waxtaanee. Suñ jógee xare itamit, fa lañ doon defee débriefing, maanaam fa lañ doon waxtaanee, seet xare bi lan moo ci dox ak lan moo ci doxul. Moo xam dañu am ndam, moo xam amuñ ndam, il faut que ñu waxtaanaat seen biir, def débriefing pour xool lan lañ ci mun a jëlee njàngat pour que xare bii di ñëw ñu mun a rectifier wu. Su nekkee am na màng tamit, su nekkee am na màng butin, su nekkee am na alal yuñ nangu ci yéeféer yi, fa lañ ko doon séddalee. Dañ doon ñëw indi yëpp ba ci jàkka ja, fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon séddalee. Leneen li nga xam ne itamit mu am solo lool te mu nekkoon rôle lu jàkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne bëri woon na ñu doon jógee ci réew yi wër Makka ak Medina, maanaam réew yi nga xam ne ñoo dend ak Arabie Saoudite. Bëri woon nañu fay jógee ñëw Medina di seet si Yonent bi, di tuub. Waaye am na jamono boo xam ne waa ansaar yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo doon dalal jullit yi, ñoom tamit seen kër fees na. Ñi jógee Màkk bëri na, ñi jógee ci yeneen réew yu bëri na, ba nga xam ne waa ansaar yi, waa Medina yi nga xam ne ñoom Medina lañ cosaanoo am fa kër, Mënatuñoo nekk continuer di nekk ay njaatige parce que seen kër fees na ñoom it. Seen kër fees na, seen doole, seen wàllu koom-koom commencé na di wàññeeku bu baax a baax. Ba nga xam ne amoon na ñu doon ñëw duñ am fuñ dëkk ndax kër Medina yi fees nañ del. Ñooñu nag dañ doon dem ca jàkka ja, fa lañ doon dal ñoom ñëpp groupe boo fa. Loolu la yonent bi décidé woon, ñu dem jàkka ja groupe boo fa, ndimbal yi di leen fa fekk. Ñooñu lee ñu leen di wax ahlu sufa. Mu bokk ci ñoom nag, daanaka moom moo doon seen njiit sax, mu bokk ci ñoom Abu Hurayra bi nga xam ne xam nañ ko moos, Abu Hurayra borom hadis. Moom mu ngi jóge woon Yemen. Abu Hurayra moom mu ngi cosaanoo Yemen, moom bokk na ci waa ahlu sufa yi nga xam ne bi ñu ñëwee Medina amuñ fuñ dal, ñu dal leen ca jàkka ja. Kon mbokk yi, ñu gis ne jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëriñam yaatu woon na lool ci penc mi. Ñu njëriñam yaatu woon na lool ci penc mi. Ñuy tënk ne cosaanam dëgg la mooy dañ fa doon joxe waxtu yu juróom, mooy loolu mooy cosaanu jàkk bu munti doon ci àddina. Waaye nag du loolu rek, jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam université la woon, dañ fa doon jàngale. Jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parlement la woon, maanaam assemblée la woon, parlement boo xam ne assemblée boo xam ne dañ fa doon waxtaanee mbirum penc mi. Jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam quartier général la woon, fa lañ doon waxtaanee ay stratégie militaire laata ñuy dem. Suñ jógee tam ci xeex bi tamit ci xare yi fa lañ doon defee seen waxtaan. Jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itamit mën nañu wax ne dëkkuwaay la woon ci ñi nga xam ne amuñu woon fuñ dal Medina. Ñu fa doon dëkkandigum en attendant ñu am ñu leen fat, wala en attendant ñu am ñoom fu ñu dëkk. Maanaam dafa nekkoon centre de transit, dafa nekkoon centre de transit, dafa nekkoon bërëb boo xam ne dañ fa doon jaarandigum pour mën a suturlu en attendant situation bi amélioré wu. Kon mbokk yi, lii lañ indi woon tey ci njëriñ bi nga xam ne jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ca penc ma. Jàkk yëpp nag di ci war di ci bàyyi xel, rawatina lu jëm ci wàllu njàngale. Loolu dama ci insister, lu jëm ci wàllu njàngale loolu moom mënul ñàkk ci jàkk, foog mu am, foog mu am. Jàkk war nañ fa jàngale alxuraan bu leer bu set, di fa jàngale fiq, di fa jàngale siira ak beneen xeetu xam-xam. Ñett ñi moom warul ñàkk, ñett ñi warul ñàkk. Kon yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.